Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi alladi hadana li haza wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasiril haqq bil haqq wal hadi ila siratika al-mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi azim. Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bi zalika falyafrahu huwa khayrun mimma yajma'un. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhbibkumullah. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Ñu wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi sant Yàlla mu ñu jubal ci lii, buñ ci jubalutoon duñ ci jub. Ñu ngi ñaan Yàlla, yal nañu ci Yàlla dundal, yal nañu ci Yàlla rey, yal nañu ci Yàlla dekkil ci barke Baay Ñas. Ñu ngi kontaan bu baax di ñëw Ñoomar waat, di kontaan bu baax di fekk suñu xarit, suñu soppe Cheikh Ousmane Faye, mu nekk ci kenn ci xuddaamu Cheikh Ibrahima Niass yi, di représenté Baye ak di ko présenté représentation ak présentation bu rafet, muy fii ba Dakar. Nekk ndaw ci ndaw Baay Ñas yi, ku ko gis rek di nga ko bëgg ndax jikkoom, di nga ko bëgg ndax meloom. Di wone Baay li ma Imam Assane daan wax, mu ne bu ngeen demee Dakar na ngeen jaay Baay. Cheikh Ousmane fu mu nekk rek Baay Ñas daf fay jar, parce que meloom ak waxam ak lépp Baay Ñas la, te mu ngi ko ëmbee muree ko tarixa bi ak diine lislaam. Moo tax bu ñu ñëwee fii fekk sële ko bés bii, question bu nekk nit war na ko di ko poser, surtout bés yu mel nii: lan laa fiy def fii, lan laa fiy def ak lan laa fi war a jëlee? Question boobu ku ko xam rek dina la dimbale ci yu bëree bëri, ba bu bon nii buñ la ci ooyee di nga ñëw uy si. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo ñu wax mu ne inda zikri saalihiina tatanazzalu rahmaat. Fu ñuy fàttalikoo nit ñu baax ñi wala wàllu Yàlla wala nit ñu yiw, yërmande Yàlla daf fay wàcc. Fu ñuy fàttalikoo Seydina Muhammad nag moom, nga xam ne moom bu amuloon kenn du xam luy wilaayatu, kenn du xam lan mooy nit ku baax, kenn du xam, kenn du xam. Kon moom képp kuy ñëw gàmmu rek war ngaa xam ne maa ngi dem pour ñu jàngal ma kan mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Parce que moom la ñu Yàlla wax nañ ñun mooy suñu royukaay. Laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Am ngeen ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam royukaay bu rafet ci képp ki nga xam ne gëm nga ne alaaxira dina am, te gëm nga ne itam di nga dajeek Yàlla. Bu fekkee dañ tànn tànn bu nga xam ne yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo ko waral. Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum waat Cheikh Moustapha.
Bismillah.
Cheikh Moustapha. Waaw, ñu ngi ci tomaayam ba tey. Ñu ngi ziar bu baax Ñas, ñu ngi ziar bu baax Ñas, ñu ngi ziar bu baax. Xitaamu misk Mustafa. Yàlla moo tànn Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ma ne kuy dem gàmm rek, parce que gàmm bi, gàmmu Tukulóor dañ yaakaar ne lekk yeeg naan yi rek la am njariñ. Fekk gàmm lu ëpp na loolu fuuf. Su fekkee Yàlla moo nañu qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhbibkumullah. Su ngeen bëggee man Yàlla ma bëgg leen, mënoon na wax rek ne bëgg leen ma bëgg leen, waaye daf ne fattabi'uni, yonent Yàlla Muhammad moo tontu mu ne topp leen ma man Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Te lu mel noonu Baay daf ñu ko sas. Baay daf ne ma alhamdulilah laysa sirriya axiran fa asqaru atbaa'i. Mu ne bariwul, mu ne shirk feneen, mu ne uni la fanaal. Mu ne man Baay maa ngi sant Yàlla su ma siru njërmeenut ki gën a tuuti ci sama toppe yi muy Abdou Ndaw, génn na ci bokkaale, am na fanaa. Kon Baay topp la wax, Yàlla topp la wax, yonent Yàlla Muhammad topp la wax. Te sànq Cheikh Ousmane mu ngi wax mu ne li ñu am yëpp lu koy maye mooy topp ak roy. Laa aflaxa man aflaxa illaa bi soxbati man aflaxa. Mu ne ñi texe texewuñ lu dul na dañoo ànd ak ñi nga xam ne rek ñoo texe. Kon ñun wóor nañu ne Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ku texe la, parce que bu du woon moom sax Yàlla du bind dara. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax na bés fekk benn saaba ñëw di ko xool rek, bu ko ñëwee yurnu ko rek dem.
Su ñëwee yurnu ko, génnaat dem. Ba mu ñett yoon ci oo ko ne ko: yow diw kaay, lan moo tax ngay def lii? Mu ne ko: damaa xam ne buñ gaañoo ñun ñëpp ñu ñëw àllaaxira, yow fi ngay dëkk ci àjjana, man wóor na ma maa yow duñ bokk catégorie. Fii nii ñoomar am nañu fi nekk ci kaab ay néegu ñax yore sareet, am na fi nekk ay étage ba pare yore ay 4x4. Nit ñi mun nañ bokkandoo sax dena doo kër te duñ nuroo kër. Moom nag saaba boobu mu xalaat ne comme àllaaxira yoon ci Yàlla Muhammad salaam ci gën jaa kawe illi yéen lay dëkk, mu ne naa ko ñëw xool gaaw balaa xool ko di jafe. Ñu ngi fii Sénégal, ñu nag président Diomaye, est-ce que ñëpp ko mën a gis? Déedéet. Am na ñu dëkk Almadi fii, ñu dëkk fii, est-ce que ñu ne ñoom ñoo yem Sénégal? Déedéet. Am na ñu dëkk Almadi, ñi nga xam ne ñi dëkk Almadi ñu ngi leen di ñee, ñoom li ñu am Almadi ñoom amuñ ko Almadi. Kon may yi yemuñ. Yoon ci Yàlla Muhammad salaam nag lépp lu Yàlla de maye moom la may lu ëpp. Saawa bi nag xemam lool nag, mu xalaat ko ci xelam, wax ko yonent bi ne ko: dama xalaat bu àllaaxira jotee fi ngay nekk du ma fa nekk, moo tax ma ne naa ñëw xool la gaaw balaa ngay dem. Tey Cheikh Moustapha tey yomb na, tey ñëpp gis ko tey, mu ngi nii Cheikh Ousmane indil nañu ko. Ku ko bëgg a ziyaare tey mun nga koo ziyaare, ku bëgg a ziyaare Cheikh Sidi Habib mun nga ko ziyaare ci moom, ku bëgg a ziyaare maamam Cheikh Ahmad mun nga ziyaare ci moom, parce que mu ngi nii teew. Léegi nag yoon ci Yàlla moom sala wax wax ju rëy ji nga xam ne wax dëgg Yàlla Anas mu ne ginnaaw bañ duggee ci lislaam ba wax ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, mu ne lu ñu gën a neex ci lislaam mooy bés boobu yonent ci Yàlla Muhammad wax lii may wax nii, mooy almaru maa man ahab, nit ku nekk ki nga bëgg, yéen ñaar yi ne dëkk de àllaaxira. Ñun wóor nañu ne yonent ci Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam du dem safara. Bëgg nañ yonent ci Yàlla Muhammad, bëgg nañ Ababacar, bëgg nañ Omar, bëgg nañ Ousmane, bëgg nañ Aliou, bëgg nañ mbooleem saaba yonent ci Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, bëgg nañ Mawlaaya Cheikh Ahmed Tidiane Chérif, bëgg nañ mbooleem xulafaawu Cheikh Tidiane yi, bëgg nañ Baay Ñas, bëgg nañ mbooleem xulafaawu Cheikh Ibrahima Ñas. Te ñun wóor nañu ne ñii nii nii àjjana lañ jëm. Kon bu fekkee ñun amuñ daraja bu toll na ñoom seen jëf yi, Yàlla mun nañu may ci bëgg gi ñu leen bëgg rek, Yàlla may ñu dem àjjana. Yàlla ñu ko Yàlla defal ci barke guddi gi. Yàlla ñu Yàlla wattu ci lislaam, wattu ñu ci ngëm Yàlla. Yàlla wattu ñu ci tarixa bi, wattu ñu ba may ñu ngëneeli tarixa bi. Yàlla ñu ko Yàlla defal ci faydu bi. Képp ku oo nit ci gàmmu, imaam Cheikh mu ne daf laa war a fay, parce que da nga ko oo ci li nga xam ne mooy texe àdduna mook texe alaaxira. Parce que ku àndoog nit une heure de temps, bu alaaxira Yàlla dina ko laaj. Nga fanaanee guddi ba biir set di waxtaanee Seyduna Muhammad. Te bàyyi mu ne fu ñuy tuddee rek yoon ci Yàlla Muhammad mu ngi teew. Tarixa bi fu ñuy wasifa juróom-ñaari per jootu kamaan, yoon ci Yàlla Muhammad salaam mu ngi teew. Guddi guñ tàddal Seyduna Muhammad, yoon ci Yàlla Muhammad salaam dafay teew. Kon ba bu ñu amee Baay teew, Cheikh Tijaan teew, yoon ci Yàlla Muhammad salaam teew, Yàlla ci boppam teew, wax dëgg Yàlla ñun de war nañoo alhamdulilah. Moo tax ku ci dugal sa dërëm rek na nga sant Yàlla, ku ci sonn itam na nga sant Yàlla. Baay Ñas wax na ci bésu gàmmu, mu ne gàmmu bu jotee, mu ne même boo balee sa buntu kër wala nga yëkkati benn bool wala nga jox nit mu naan sax, mu ne dañ lay boole ci xuddaamu Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, dañ lay boole ci bëkk néeg yoon ci Yàlla Muhammad. Te yonent bi moom képp kuy bëgg a néegam, ñëpp xam ne fa mu nekk rek ngay nekk. Yàlla ñu Yàlla fayal Cheikh Ousmane Faye, Yàlla ñu ko Yàlla sàmmal, Yàlla ñu ko aaral, bàyyi ko ci kanam mu kanam a kanam, mu nekk làmp buy leeral fii ak fépp mu wàcc rek, Yàlla def fa lumière l'islam, lumière tarixa bi, lumière faydu bi. Wax dëgg Yàlla tiitar la ci tarixa bi, tiitar la ci faydu bi. Du ma mun a tëjal nag lu dul ne dinaa am benn peut-être lu ma digression bu muy tubaab di wax, mooy génn thème bi. Mooy sànq dafa wax ci sama jabar muy Seyda Aïda Faye, madame Ndaw. Seyda Aïda xam naa ñu bëri xamuñ ko, yaayam dafa gaañu 3 fan après jëkkëram yaayam gaañu. Wallahi azim, yaay Aïda Faye dafa gaañu 3 fan, jëkkëru Abdoulaye Ndaw muy jëkkëri Aïda Faye yaayam itam gaañu. Ci ñaari dëj yooyu lañ nekk, moo waral jamono yu bëri bu ngeen seetloo du ngeen gis Aïda. Waaye man mun naa promettre Cheikh Ousmane na ko déwén madame Ndaw dina ñëw fii bégal leen, parce que loolu rek la bëgg. Man mun naa ko garanti daayira Sabil Salaam ne incha allah maak Cheikh Ousmane déwén dinañ fexe ba Seyda Aïda Faye ñëw fi pour du pour mu Cheikh Ousmane, waaye pour dëkk bi. Aïda liggéeykatu faydu bi la te ñëpp a ko xam ci loolu. Moo xam rek ngàntam googu mënumaa ñàkk wax loolu, parce que comme ça nit ñi xam ne du ci Cheikh Ousmane waaye itam du ci moom. Xam naa gàllankoor googu moo tax rek ba munta teew. Ñu ngi ñaanal ñëpp, Yàlla nañu fi fekkente waat ñun ñëpp déwén, Yàlla yokku ci zaahir, yokku ci baatin, jox ñu siñ mboolem càkku teef. Di weer sama mbokk bi nag muy Cheikh Ousmane, Cheikh Moustapha. Cheikh Ousmane mii ku Yàlla may la, ku Yàlla may la ci wàllu ñaan Yàlla.
Dafa am jamono mu fekk ma may luye taxi. Moo Cheikh Abdou, yow amoo oto? Ma ne ko déedéet. Mu ne ma gisoon naa la ñaari oto. Wallaay ci at mi am naa ñaari oto. Xaw ma fu mu ko gisee nag, waaye gis na ko ba gisal moom ma ko jëkk gis man. Ku Yàlla may la te dafay nëbbatu. Waaw, sama waa ji Mouhamed Dieng moom mooy xaal, waaye moo def ne tekk jàpp njaamuram. Nit ku baax la, ku ñéene ñëpp de, lu mu yéene boppam la yéene ñëpp. Kooku nag bëgg nañ tam ñun tam ñu koy ñaana Yàlla nim ñu ñaanale Yàlla. Maa ngi gërëm suma rak Cheikh Baye Thiam, tiitar la moom tam, ambassadeur ci fayda bi la, ambassadeur ci tarixa bi la, ambassadeur ci diina ji la. Ñëpp xam nañ ko ni mu munee gàmmu ni noonu la munee zikkar. Muqaddam Baay la, mu ngi tare, mu ngi yar ay nit ñu bëree bëri ci fayda bi. Yaakaar naa xam ngeen ko, Cheikh Moustapha, ngeen koy boole seen ñaan bu ngeen di ñaan Yàlla. Kon boog Cheikh Moustapha ñëw la, dañ dem woon man maay tëj. Kon boog borom gàmmu ga ñëw na, comme moom lañ tànn ba def ko Seydina Muhammad, xam naa jox ko mu tëj rek. Ñu ngi gërëm ñëpp, ñu ngi sant ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.